Baax baax. Ada Fass, Ada Fass, Ada Fass, Ada Fass dafa am loo xam ne danga koo war a mën a comprendre. Moom mooy lan? Mooy Ada Fass da nga am tur ci làmb. Ada Fass da nga am dayo boo xam ne ni suñ borom dala koo jox ci làmb. Ada Fass dafa am loo xam ne ni Ndakaaru dañ la ko dénk. Ada Fass dafa am loo xam ne nii ndaw yu bari ñu ngi koy wër ci Sénégal te amuñu ko. Moom mooy lan? Mooy bëree di daan ak bës bi nga am ak fi la waa làmb teg, fi la waa Ndakaaru teg. Ada, mu am loo xam ne ni danga koo war a jommal sa bopp. Ada, mu am loo xam ne ni danga koo war a jommal sa bopp. Gaa sportif nag dafay am réserve, waaye kenn terewut sportif génn, kenn terewul sportif génn se faire du plaisir, kenn terewu ko. Mais Ada Fass, génn yi mi nga am gaa, waaye coow li war naa mën a wàññeeku ci sa côté. Ada Fass, bu fekkee ne staff bi ñu ngi koy wër, staff bi ñu ngi waxtaan ak moom, bu dee mi ngi déglu staff bi, Ada Fass war ngaa mën a dégluwaat staff bi. Damay waxaat mu leer. Ada, am na lu bëri loo xam ne ni war nga ko mën a jommal sa bopp. Ada, waa làmb dafa am fu ñu lay xaar. Ñi ngi waxtaanee sa combat ak Eumeu Sène, di waxtaanee sa combat ak Lac de Guiers. Ada Fass, jamono ji jamonoy dëxuñu la. Ada Fass, jamono ji jamonoy hivernal la, maanaam exemple préparé wu pour année bu bees baa ngi tijji. Ada Fass, jamono ji waroon ngaa nekk ci doole ju mat sëkk. Ada Fass, jamono ji waroon ngaa toll ni mbër. Waaye Ada Fass, buñ la gisee ngay xeex ak vigile ci biir soirée Wally Seck, dama naan la Ada yaa tooñ. Waaw, ak lu mën a xew yaa tooñ, parce que am na niveau booy toll mënoo di xeex ak n'importe qui ci biti. Déedéet Ada, yow sa xeex fi ñu ko war a gisee ci biir géew la. Ada, sa coow fi ñu ko war a gisee ci biir géew la. Du xeex boo xam ne ni xeexu mbedd la war a doon, Ada Fass. Kon xoolaatal toogaay bi, xoolaatal say supporters yi nga xam ne ñu ngi lay bëgg di la topp, xoolaatal say supporters yi nga xam ne ni ku wax ci Ada Fass ñu saaga la ndey, ne Ada kese, Ada rek la ñuy topp. Ada Fass lan la? Lan moo doxutu? Ada Fass, lan mooy problème bi? Ada Fass, yërëmal ñi nga nekkal, yërëmal say supporters. Ada Fass, ndaanaan kulli fadrin ci làmb. Ada Fass, su tur yegg na foo xam ne nii am na lu bëri waratoo koo sàggane. Ada Fass, xoolaatal toogaay bi. Ada Fass, lu ëpp tuuru. Ada Fass, lu ëpp dafay tuuru. Ada Fass, xoolaatal sa bopp li laay war a suuli. Man de li ma leer ba leer mooy boo gëmee sa bopp, doon sportif au niveau, dëxuñu entraîné, mën ngaa doon lu la neex ci làmb. Waaye bu dee tànk yi ngay jël, Ada Fass, foofu noonu sa sécurité personnelle sax xalaatoo ko. Ada Fass, foofu mënoon nañ la faa jam. Ada Fass, foofu mënoon nañ la faa gaañ. Ada Fass, foofu mënoon nga fa am loxo bu simmeeku mu empêché la nga bëreete ci àdduna. Foofu mënoon nga faa am genou bu damm nga mu empêché la nga bëreete ci àdduna. Kon carrière bi nañ koy xalaat, carrière bi nañ koy xalaat, sécurité personnelle bi nañ koy xalaat. Ada, xalaatal loolu dafa am solo. Bu ma fa jógee nag, yii yëpp nag boo ko gisee, damay waxaat saa su ne, yii yëpp boo ko gisee, lii di cannabis, di champignon magique, di kétamine, di LDS, di MDMA, lii di PCP muy phencyclidine, yooyu drogue li muy def ci doomi aadama baaxul. Sénégalais yi nag drogue boobu dugg na ci seen biir, bàyyiwuñ ci xel. Alcool, GHB moom la ñuy wax, ak héroïne, amphétamine, cocaïne, boo xoolaatee méthamphétamine, yooyu yëpp mi ngi ci biir Sénégal, booy yi di ko utiliser. Te drogue yooyu nëpp ku koy utiliser, surtout ñoom jaxase bi ñu koy jaxase, dafa am leneen lu muy jouer loo xam ne nii bàyyiwuñ ci xel. Dañuy wax ne en général ces drogues causent la désorientation dans l'espace, dans l'endroit bi nga xam ne ni yow ci nga nekk, te day changer perception de vue. Kon pour nit xool la, xool bi metti la rek, nga yaakaar na def na la lenn, bu dee da ngaa consommer drogue bi day gën a empirer. Kon bàyyiwaat leen ci xel. Ñu ne la ces drogues agissent généralement sur le système nerveux, bàyyi leen ci xel. Donc central, engourdissent le cerveau, muy këkk gi gars yi di këkk.
Mooy zoom gi gars yi di zoom, boo leen dee wax duñ dégg sax li ngay wax. Mën na pousser nit ki mu def loo xam ne nii c'est l'irréparable lay doon. Buñ fa jógewaatee, ñu ñëwaat ne la ces façons générales de drogue cause de l'excitation et de l'agitation. Kon nañ bàyyiwaat xel ci bu baax. Mais nag lii yëpp bu ngeen ko gisee, comme li may waxaat rek, ah, gouvernement wu Sénégal ñoom ñoo war a mën a jugaat, reformuler waat, xoolaat xeetu drogue yi nga xam ne mi ngi dugg ci dëkk bi, ñu am ay matuwaay yu mat sëkk, ut ay psychologue yoo xam ne nii tey, ah, xale yooyu buñ leen jàppee tëj leen, danañ mën a fexe tout pour ñu réinsérer leen dans la société, ñu ñëwaat sans utiliser ay drogue. Damay waxaat saa su ne, nee naa leen dans un pays juridique, faw ndaw yi xam lan mooy juridique, faw ndaw yi xam lan mooy justice, faw ndaw yi xam lan mooy seen àq ak seen yelleef, faw ndaw yi xam lan moo leen di gaañ ci seen santé, faw ndaw yi xam li nga xam ne nii tey gouvernement bi moom moo ko war a mën a insérer ci école yi, insérer ko ci association yi, insérer ko ci làmb ji, insérer ko muy feneen ak feneen, fépp foo xam ne nii gars yi ñi ngi fay daje pour ñu mën a am lu baax. Da ngeen di tiitaroo dëkkub musulman, dëkkub Serigne Touba, dëkkub Dabakh Malick, mais bu ngeen xoolaatee ba xool jëfin beeg doxalin bi, sàmmoo leen ci dara loo xam ne ni tey ku ci faatu woon mën nañ wax ne kii dana dem aljana. Kon xoolaat leen seen bopp. Un système juridique doit établir la loi auquel chaque membre de la société devra se conformer. Et créer une sanction pour les contrevenants. Encore, je répète. Mais bu fekkee ni principe juridique boobu xamulul Sénégalais yi seen àq ak seen yelleef, seen droit ak seen responsabilité, teg ci système boo xam ne nii muy système mu médical boo xam ne nii ñi.